Sunu maam Bocar Samba Dièye.
Gagné banque bi, banque bi di def ay appel. Gagné na leen 11 fois, banque bi di def appel. 11 fois banque bi def appel. Ba ci bu mujj bi ñu kase benn décision, mu def appel moom, ñu kasewaat ko, te même personne moo ko kase, même juge moo ko kase, même juge moo ko kase. Xam nga banque yi bu ñu amee fu jaar ak yow ba am la, xam nga juge tey bu jugé benn mbir, bu defee appel war ko jugé.
war ko War ko jugé waat loolu.
Waaw, loolay problème bi. Dafa bokk ci cabinet boobu, ñu kase ko, jaay ko doole, bëgg nangu alala kër goo xam ne 58, 59 xaw ma, Abdoulaye ab dëggal Youssou Ndour bu muy juddu la ko jënd. Ca la dëkk ba léegi Grand Dakar. Sax dañ ko nar a génnee ci kër googu. Waaw, ma ne problème bu mel nii, un citoyen sénégalais champion boo xam ne il est parti de rien, nekk ndongo daara, ba tey mu yegg fi mu yegg si nii, benn entreprise étrangère jóge fële ñëw toroxal ko, nangu ay bien, tax ba mëntul sax importer, parce que Bocar Samba Dièye bu doon importer ceeb ba léegi, bu dul loon problème moom bi ñi ngay dégg ci caaxaan bi yëpp, ci importation ceeb yëpp doo leen dégg, parce que moom da doon teg ci biir, parce que ceeb bu boobaa ñoom du ñu xalaat dem di ko importer, parce que Bocar wutuloon bénéfice. Xam nga ceeb bi léegi neex na di ko importer, parce que bénéfice bi bëri na. Ñu ngi dóor sénégalais yi. Maa ngi dégg débat bi ci arrêté bi ñu jëloon noonu, ñuy dóor sénégalais yi, di yokk ceeb bi, du lu leen neex la. Bocar Samba Dièye ba muy importer ceeb, yokk yi amu ci woon. Ceeb mooy accessible na, ñëpp a ci doon jot, parce que du tricheur, bëggu foqalewul, bëggul yenn bénéfice yi. Mais bu mu amee problème ak banque bi ba ñu commencé nangu ay biens, toroxal ko, la arrêté. Moo tax nga gis ñii tey dem di importer ceeb ba ñu leen ci yóbbu ay Cour des comptes ak yooyu noonu, ci ay alal yoo xam ne naka su dul noonu la, ay ñu leen di épinglé. Donc Sénégal dafa yoreel, dafa amel njukkal Bocar Samba Dièye. Léegi paa bi moom dafa gëm Yàlla, nee na nañu toog, banque bi wax ana kayit ba. Ku la amel xaalis dañ ko di nga génnee kayit bi ne moom amel. Xam nga tey yoon dafa ne 25 000 francs sax boo leen koy, bu ma la koy amel yow mbaam, il faut que ñu signé ko, bind ko. Buñ ko bindul ñun yoon dal na suñu kaw. Maa la yaa ma amel, ameluma la. Te banque rek ku ko xam xam ne ay këyit rek la. Dana la signé loo ba nga sonn, bañ na ko ba xola signé bi doy. Yemuñu si Banque Sénégal, yemuñu si signé de, dañ lay bindloo lu et approuvé. Say loxo ngay jël, nga bind lu et approuvé, signé ci suuf, pour que ëllëg boo signé ba pare ñëw ne man du sama signature, ñu ne la nañu woo graphologue mu xool bind bi lu et approuvé bi, ndax sa écriture la wala du sa écriture. Sénégal fi noonu la ñuy def, ndax bëgg lu wóor. Waaw, banque bu nag bu la dafa amel xaalis, amul benn këyit, parce que 5 milliards 650 millions du 5 millions de, du 56 millions de, du 560 millions de, 5 milliards mënta bañ a am këyit. Waxuma la këyit sax, waaye vidéo sax war na ko mën a am ci ku la ko lebal. Banque bi nekk ci ay tappale ak ay caaxaan. Régime bi fi nekkoon doon leen jàppale. La preuve, bu ñu daanoo Maroc lañ dem. Boo gisee, gis nga diggante client ak banque. Banque bu dee client bi moo tooñ banque bi dëgg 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 dëgg, procédure bi du jar deux, du def 2 ans maximum, ñu lem say kër yépp dem jaay ko. Waa nan la mën a nekkee 2008 ba 2025, 17 ans de procédure? C'est parce que borom doole la ko sekkal, mu koy noggatu, di ko jaay doole. Sénégalais yi di ko seetaan, état bi di ko seetaan. Loolu moo fi ne, parce que nguur bi fi nekkoon dañ doon jàppale banque, intérêt marocain yi lañ doon préserver, parce que ay château lañ fa am yoo xam ne
Oh, réseau.
Ay château lañ fa am yoo xam ne bis bu ñu jógee fii fa lañ jëm dàq, fa lañ dem làqu. La preuve, buñ fi jógee fa lañ dem làqu. Léegi nag Bocar Samba Dièye, sénégalais yi ko mën a jàppale, parce que Bocar xamul yu gaa yi xam. Xam nga bu doon intellectuel yu mel ni man la sax, Mën naa ne naa dem jéem a waxtaan ak juge bi, naa jéem a corrompre kii Massamba. Xamul loolu. Pour moom loolu bàkkaar la. Bu ci amee dara, riba la. Loolu la jàng, alxuraan la jàng, loolu la xam. Xamul leneen lu dul jaay, tëdd, lekk. Cere la, cere lay dundee, cere. Boo gisee mu gudd fan ba léegi, man dama yàgg toog ak moom, di reer ak moom, di waxtaan ak moom ci lu xóot. Mu nekk bibliothèque, bëri xam-xam, xam lu bëri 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 bëri. Man dama noonu damay bind livre ci moom, ndax li mu xam moo bëri. Saa yu ma ñëwee, dina toog presque une heure de temps, 2 heures de temps yoo xam ne man dañ ciy waxtaan ci lu bare. Ñooy toog reerandoo. Cere lay lekk, cere, cere, cere bu cere ceeb, cere ceeb. Man foofu laa ko mus a lekkee sax, cere ceeb. Moom lay dóor ak meewam. Loolu la xam. Xamul yenn vie de luxe yi. Boo ko gisee, sénégalais yi koy croiser yëpp dañ naan: mais kii du Bocar Samba Dièye. Bu la rombee, da nga naan: est-ce que du ma ko sarax? Ndax modestie. Modeste na ci solu, modeste na ci wax, yar na ay doomam ci diine. Te jàkk ja moom la xam. Donc ku mel noonu nee na ma alal bu nga liggéey, alal bu nga liggéey, doo ko bàyyee muy dem noonu. Da nga xeex ba jot ci. Bu ñu nee pour foqati ko, da ngaa war a xeex ba jot ci. Boo ci jotul nag, nga xam ne loolu la Yàlla tudd. Mais da nga war a xeex ba jot ci. Bocar Samba Dièye ci loolu la ne. Mu ci woo sénégalais yi, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, ñuy def ay conférence de presse di expliquer sénégalais yi. Banque ba mësul weddi. Man maa tax banque boo ko nee da ngaa falsifier signature, da ngaa photocopie couleur, faux, usage de faux. Man ma taxaw télé, man wax ko. Banque bi avant ma koy wax, dafa maa yónnee kii, dafa maa yónnee lettre de menace. Seen ñaari cabinet d'avocat yi ñoo ma yónnee lettre de menace. Ñu ne ma li nga bëgg a wax yëg nañ ko. Bis boo ko waxee, danañ la porter plainte, yóbbu la tribunal, tëj la. Veille bi ma ne leen suba laa koy def, wax leen lieu bi ak fépp. Ñu yónnee seen huissier mu ñëw. Ma toogloo seen huissier, taxaw ne CBAO dafa sàcc 5 milliards si 7 milliards sax laa wax, 7 milliards Bocar Samba Dièye, falsifié traite, falsifié signature Bocar Samba Dièye grossièrement. Ma ne huissier bi: bind nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man maa ko wax. Ma ne ko doyul de. Ma jël vidéo journaliste yi fa nekkoon yëpp, ma ñaan leen vidéo bi ak seen journaux yi, ñoom ñëpp ñu jox ma. Ma dajale ko, yóbbante ñaari cabinet d'avocat yi ak huissier bi, ne leen maa ngi xaar seen plainte. Ba léegi kenn porté wu ma plainte. Te ñëpp xam nañ image banque nu muy sàmbee image am. Boo ko nee dafa def faux, usage de faux, falsifier signature, mbaan yow bu ma la ko waxaloon suba nga yóbbu ba tribunal. Bu ma la nee da nga def faux, usage de faux, falsifier signature jàmbur, imité ko, signature ko, wax Yàlla xam na ni bu ma ko waxee 8 heures, avant 10 heures nga yóbbu ma police wala gendarmerie, ñu déglu ma, indi samay preuve. Banque bi xalaatul def loolu parce que xam na ni mën na jaay doole Bocar Samba Dièye ak alalam, jaar la ko ci ay sénégalais. Looloo am, parce que Bocar Samba Dièye ñu xadde pour ñu rendi ko, ay sénégalais lañ. Te fii lañ ne, te xam nañ leen. Léegi nag loolu Sénégal la ñeme la mën a xew, mënta xew Maroc. Entreprise sénégalaise ñemewul dem Maroc jël seen champion, toroxal ko, rendi ko. Xalaatoo ko. Léegi nag ñun suñu teranga mooy lan? Teranga Sénégal, dama bëgg sénégalais wax ma suñu teranga ñun mooy lan. Mooy dañuy bàyyi suñuy champion ñu leen di rendi, suñuy entreprise nationale ñu leen di rendi. Looloo tax man ma engagé wu ci xeex bi depuis 2016. Paa bi woon ma ngor, di ànd ak man ci xeex bi. Ma ne ko: góor gi, mu ne waaw. Ma ne ko tentation bu nekk def nañ ma ko man, agressé nañ ma, proposé nañ ma xaalis, lu ne def nañ ko, faalewu ma leen, parce que xam naa yaay kan, xam naa ne dañ laa tooñ. Man li ma dugal ci xeex bi mooy fekk koo xam ne dañ koo tooñ, jaay doole, ma ci jaamu Yàlla, parce que dañ koo tooñ. Te li ma jàng ca lañ ko toojee. Góor gi maak moom ba tey, doom yi sax dañuy jaaxle nan laa mën a. Ma ne ko: góor gi, yow bu la neexee mën nga bàyyi xeex bi, mais man duma bàyyi, parce que lii Mën na dal keneen. Moo tax commerçant yi dañoo war a def très attention. Gis nga CBAO, ñëpp xam nañ ni banque délinquant la. Liggéeykat yi fa nekk mu ngi leen di toroxal. Li di liggéey CBAO ci boppam ñu ngi grève. Ñoom rek laa gis ci banque boo xam ne dañuy génn di grève ba ñuy dàq ay nit. Dàq nañ ci ñaar ñoo xam ne ministre de la Fonction publique Boucal bu mu ñëwee la def injonction CBAO pour ñu jëlaat leen, parce que dañ leen a tooñ, ay syndicalistes lañ wala leen xëy rek benn jour dàq leen. CBAO ñi fay nekk ay clients, ñoom ñëpp nañ ma seere, ñu ngi fii ci live bi. Ñoom ñëpp ba ci weer bi passé la jékki-jékki agio yi mu jëlee ko 4000 yóbbu ko 4999, mu dagg ñëpp 999. Imaginez banque, yow tàggoo woo, yow avertiroo, nga xëy dagg ñëpp 999, forcé foqatil leen ko. Kenn waxu. Commerçant yi, nee naa leen, gis nga Bocar Samba Dièye bi ngeen di seetaan nii, banque bi di ko jaay doole, mu bu paree ci moom yéen ñëpp lay rendi. Dëgg la. Moustapha Tall, Moustapha Tall am na problème ak ñoom, banque yaa ngi koy rendi, et cetera, et cetera. Ñoom ñëpp la ñuy jàpp rendi leen par kenn kenn, parce que amuñu solidarité seen biir. Ku nekk jàpp nga ni samay intérêt bopp rek a ma ñor. Léegi nag banque yi loolu lañ bëgg. Danañ leen rendi par kenn kenn bañ jeex tàkk, te am nañ moyens yi, am nañ pouvoir. Moo tax lii nag sénégalais yi ñoo mën a jeexal problème bi, parce que sénégalais yi wóor na leen, parce que man foofu laa meree sénégalais yi. Ñoom ñëpp a ngi seen kër yi toog, ñoom ñëpp xam nañ ni Bocar Samba Dièye dañ koo tooñ.
Gat sa gat sa lu waaye am jël. Vive Azoura, vive Azoura. Waaw, ku mett na sa baay dem Gàmbi. Waaw kay. Adama Diop, Adama Diop, jëlal sa temps, sama xol seet na si yow. Seetaan naa sa vidéo de. Yow de saaga ndey bu dee mooy yóbbu Azoura kaso, yow moom sa ñuy jiitu sa kaso ba nga bokk. Waaw, parce que yow da nga xam li war a li comprendre projet bi. Waaw, ñun ñii ñëpp amul ku si fanaane wut a saaga ndey Macky Sall. Tey la saaga ndey Macky Sall doon risque si dëkk bi. Waaye yow làmmiñ ci ama saaga.
Baal boo paree ñu ñëw, nga ñëw ñu saaga ko privé.
Ah, ñu saaga ko si suuf.
Damay bañ ñu sarxee la daal, dana seytaane.
Voilà, non non, ñun duñu nagu sarax, duñu nagu sarax. Wax leen ma dëkk, Wax leen ma dëkk bi kan moo saagawul ndey Macky Sall?
ñu kii rek tey. Mooy yambar yi.
Kan ku saagawul ndey Macky Sall?
Mooy yambar yi.
Azoura na ko xam Azoura bu njëkk ni ko Macky Sall def, kum ko def sa baay, sa baay saaga sa saaga ndey Macky Sall. Waaw, nem ko def ku ko def sa baay, sa baay saaga ndey Macky Sall. Yéen xanaa tey lan mooy saaga fu mu takk? Macky Sall ñaata nit la rey si dëkk bi? Ñaata nit la tëj? Mais tëjul seen ndey. Yéen ñi taf Azoura, tëjul seen ndey, tëjul seen baay, jàppuñu seen mbokk yi. Mooy ASC, ASC, ASC nan sax làmmiñ ASC wala yaam si yéenay attaqué Azoura. Mais ñi comprendre affaire bi comme Adama Diop mii nga xam ni si gaynde yi la bokk, kii du attaqué Azoura, du ñaan Yàlla Azoura di tabaskee ji Rëbës, ndax daa comprendre affaire bi. Sëñ bi, ñun sëñ bi mën na noo wax lu ngeen taxaw fen ba jant bi so, balaa jant bee so ñu dindi ko ba mu leer naññi. Waaw, Azoura à la prison, kon Kairé à la prison, Adama Diop à la prison, Lamine Darou à la prison et tous les Sénégalais yi gëm réew mi à la prison. Bu dee saaga nday Macky Sall yóbbu nit kaso, ñiy dem kaso dana bari de, ñi fi des du bari, ñiy dem dana bari. Sëñ daa am fu ñu jaar ak Macky Sall, ñun daa am fu ñu jaar ak moom. Ngeen ni tey di jële Macky, jënde, jël Macky Sall di ko jënde Azoura. Man tey la de, gis nga Sénégal de, moo tax sénégalais ak a foo, ku gën a foo sénégalais amul, waaye du jàll de. Léegi laay fu Kaliphone Sall yi ngeen yéeg di ko may joole ku saaga ndey Ousmane Sonko. Yéen ñenn ci patriote yi ñoo koy jël di ko publier. Man de sama page bii ak mel ni man du ngeen dox mukk ba gis fi saaga ndey wul saaga Ousmane Sonko ma di ko publier ko dugal, Yàlla tere. Mais da si am dof yoo xamante ni ay dof, da si am ay dof yoo xamante ni ku saaga Sonko ñu dem jëli saaga wa dugal seen paas di si yendu ba jant bi sonat. Loolu du cër, du respect. Ñu saaga sa leader nga dugal ko sa paas, du respect.
Bëggu leen Sonko, da ngeen koo fan rek, ma riirandoo ngeen woon si affaire bi rek. Waaw, ñun xamante nañ suñ biir de, ma riirandoo ngeen woon si affaire bi. Tey yéen a bëgg a taxaw, ñenn yi yor seeni paas de ratatate ca liggéey di wax, xamu leen si tus. Ñun dañuy accompagner projet bi ba jàkkaarloog Macky Sall jot, danoo taxaw xolal jàkkaarloog moom, rayanteeg moom, dóoranteeg moom, ñoom ay korpañ ak moom, ba li ñu si fekk fekk ñu si. Ba nu gañee taxul ñu croiser bras. Saa yuñ xëyee yéen a ñu gis si liggéey état bi, ñu di ko wane, di si def lu nu man ak yee doomu aadama yi. Ñane ba mbalax téen laa la wax fi ne nii dañuy suivre di nu seetaan. Léegi boo amul loo def nag, yaay toog xol iñaan dugg la, ngay commentaire naan dem leen liggéey. Ñun lekkuñu dërëmu Sonko, du benn ministre, du benn DG, parce que alxuraan te dañuy tedd ba keroog ñuy dee, mënu leen si dara. Ku metti nag nga dee, ku metti nga dee. Mais Adama Diop, fi nga ne daal foofu la, kontaan naa si yow. Azura ngi si jàmm, yéen soppeem yi, mi ngi lekk, mi ngi naan. Azu dara jotu ko, ma ngay lekk, mi ngi naan, mi ngi si jàmm. Yéen ñi ko yéene kaso nag, naan ka Azura tabaskee ji kaso, seen baay tabaskee ji kaso ak seeni ndey moo gën a yomb Azura tabaskee ji kaso. Waaw, da si am ñoo xam ne booy wax ak ñoom da ngay wane reewande gu mat sëkk. Sëñ bi ñu danoo reew ba denc denc dagg denc. Ah waaw, sama nit da nga koy yéene jàmm, ma yéene la jàmm, mënoo ko gat sa gat sa lu waaye am jël. Vive Azura, vive Azura. Waaw, ku mett na sa baay dem Gàmbi.
Ñoom ñëpp xam nañ ni Bocar Samba Dièye dañ koo tooñ. Dañ koo jaay doole. Ñoom ñëpp xam nañ ni dañ koo bëgg nax, fokkati alalam. Ñoom ñëpp toog seen kër di seetaan. Sénégal ngay nekk ci mbedd bi di dimbale ay Sénégalais, benn samba bay jóge ci àll ba ñëw téye la nga di la rendi, ñëpp toog di la seetaan. Ba bu génnee àddina ñu taxaw naan non, pourtant monument laak nañ leen ko tuddee léeg, nañ leen ko tuddee léeg. Moo tax Sénégalais yi laay waxal, gis nga problème Bocar Samba Dièye, ku mu yéemul dara dootu la yéemati. Te nag bu doon banque bu sérieuse la sax ñu ne waaw, mais mu ngi koy def gars yi. Képp ku nekk CBAO croisé ko rek nga ne ko waa ba banque boobu loo ci xam, mu ne la banque bu fi la taxaw. Man jàpp nañ ma yóbbu ba ci kaso bi ngir loolu. Dafa xëy benn journée, bépp Sénégalais fu nga ibbee sa compte foofu rek ngay mën a fayee ko, suppression guichet unique. Boo ibbee sa compte Guédiawaye, boo demee Pikine, CBAO bu fa nekk doo mën a retirer. Dañu naan dellul ba Guédiawaye.
Ah oui.
Waay yow, ma ne la yow Sénégal, man dama yaakaar dañoo feebar, ñun dañoo feebar. Tey sa fournisseur nga jox ko chèque, mu nekk Tamba, day dellu ba fa nga ibbee sa compte Guédiawaye, foofu lay mën a retirer chèque bi.
Ah oui.
Te kenn du génn. Ku bëgg a génn mu ne la da ngay fay 87 750. Képp ku taxaw ne ko ah, comme yow noonu ngay doxalee, man léegi damay bàyyi, mu ne la da ngay fay 87 750 pour nga génn banque bi. Amaloo ma dara de, amaloo ko dara de. Attestation de non engagement, mu ne la di nga fay par la force 87 750 balaa ngaa dem beneen banque. Waa banque boobu di toroxal Sénégalais yi. Man bu mu ko defee la ma benn femme jox benn chèque, Kédougou la femme bi jóge, compte am Kédougou la ne. Mu jox ma benn chèque 300 000 pour ma retirer ko fii ci benn CBAO. Ma ne gars yi maa ngi dem ak chèque bi suba, ma ne Sénégalais yi suba chèque bi dinaa xam ndax naa ko retirer wala du ma ko retirer. Ba ma yeggee fekk na ñoom xoolal dafa mel ni ñoom moom police Sénégal. Fekk naa fa ay camion policier, vidéo bi mu ngi ci net bi. Dama ñëw yegg si joxe chèque bi, guichetier bi ne ma chèque bi Kédougou nga koy retiré ko. Ma ne ko yow yaakaar nga ne man naa jóge Kédougou paas, naa jóge Dakar paas ba Kédougou pour retirer benn chèque bu 300 000? Dama ne xoolal ma ndax signature bi baax na, xoolal ma ndax chèque bi baax na, xoolal ma ndax compte bi am na xaalis, bu amee xaalis bi nga fay sama xaalis. Bu ma ko waxee la ma xoolal xoolal, ndekete gars yi préparé nañ ko. Dama jékki-jékki gestu rek, policiers yi xoolal, ndekete gars yëpp a civil, policiers yëpp a civil di ma xaar ci biir banque ba. Waay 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 waay, mbumum jaam jeexu fi. Naar ba léegi mooy buur. Naar, non, waxuma tubaab de, naar buur la ba léegi ci dëkk bii. Retirer chèque lan la lu xew? Citoyen sénégalais bu ñëw di retirer chèque, Ngeen bëgg ko arrêté pour quel motif? Commissaire bi ne leen bàyyi la ko mu dugg. Ndekete ci biir yëpp ay policiers civils ñoo ko topp. Ba ma waxee waa ji dañu ma fay. Waa ji ne ma kii ba mu ne ma puusal, keneen ñëw, ma ne ko puusuma fi. Ak a ñoo réew, arrogant, ñàkk respecté nit. Xoolal, dama banque bi yëpp jóg. Ma ne waa man banque bi dañuy jóg di jóg jëm ci si ban. Ndekete ñëpp ay policiers civils la ñu woon. Ñëw ne ma kirtim, jàpp ma, yóbbu ma police, dàq journaliste yi fa nekkoon, dóor ñenn ñi bu max leen. Ñu yóbbu ma dem jàpp ma tëji ma. Sénégal ne teg nem ñëpp noppi. Ma génn police. Bu ñu ma libéré, ma dem porter leen plainte tribunal. Foofu gën a neex. Ma dem tribunal d'instance, ñu ne ma ñun mënuñu koo atte. Ma dem tribunal grande instance, ñu ne ma ñun mënuñu koo atte. Waaw, ma ne leen ñaari fenn lañ ko atte. Da ngay dem tribunal d'instance wala nga dem tribunal grande instance. Waaye yéen mënu leen ko atte, yéen mënu leen ko atte. De waa tribunal d'instance ne ma yóbbu ko tribunal de grande instance. Ma dem tribunal de grande instance, ñu ma delloo ko tribunal d'instance. Waaw, kenn ñemewul atte CBAO. Waaw, man mii di simple sénégalais nga xam ne bu ñu ma jàppee kenn seetsiwu ma. Samay mbokk woo ma ne ma yow xanaa yow da ngaa am compte CBAO, yaa ngi tooñ CBAO de. Yow nekk ko CBAO, amoo fa compte CBAO. Man la maay président client wu banque yi. Ñu ne ma waa ñi mu concerné génnuñu. Yow léegi nga bëgg génn yow di jàpp. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Te boo defee enquête wàcc tuuti, mais mbaan di nga xam ne banque baa ngi toroxal ay entreprise. Gis nga nit day xoola, da ngay gis entreprise.
Di wax ne sunu baay, sunu maam Bocar Samba Dièye, ñun sénégalais yépp dañ ko war a jàppale, soutenir ko ba banque bii nga xamante si nii moo ko yoreel xaalisam bii, mu fay ko ko te Yàlla tax. Ndax tribunal bu nu mën a dem, paa bi gañe ne leen. Banque bi lànk tëdd ci xaalisu paa bi ay milliards, sàccu ko, fenu ko, da koo liggéey. Bocar Samba Dièye, ñun ñii ñëpp avant ñuy juddu la nekk ci ceeb bi di liggéey. Ñu juddu di dégg aw turam. Banque bi sukkandiku ci aw ñàkk a jàngam ba yoreel ko xaalis bu bari, bàyyiwu ko mu dem ak ñoom ci yoon. Tribunal buñ mas a dem, appel buñ mas a def, paa bi di gañe. Banque bi lànk ne du ko fay xaalisam. Léegi nag dafa jot sénégalais yi mobilisé wu, état bi jàppale leen, paa bi ñu fay ko xaalisam, parce que mag la, sonn na, yàgg na liggéey, te lii lu ko naqari la. Te kon sénégalais yépp dañ ko war a taxaw ci lii, soutenir ko, jàppale ko. Bu jaree nit ñi boycotté banque boobu sax ñu def ko, su jaree ku fa amoon compte nga tëj ko ñu def ko, parce que banque boo xam ne day trier nit, banque boo xam ne dañuy yóbbu nit ci yoon mu gañe la nga di ko jaay doole, boobu banque kenn waru koo wóolu dafa def sa xaalis. Ñoo ngi lancé appel président Bassirou Diomaye Faye, di lancé appel président Ousmane Sonko, ne leen jub, jubal, jubbanti gi ñu wax nan ko jëmale ci banque bii. Xaalisu paa bii mu fay ko ko, mu delloo ko alalam bala cee leneen a am. Bu nu bàyyi ba paa bi faatu ñu koy jéem a fay xaalisam. Nanu génnee xaalisu paa bi ñu fay ko ko te Yàlla tax. Ndax paa bi ñun ñëpp ku ko xam ci liggéey nga ko xam, musuñu koo xam ci benn njuuj njaaj, ci liggéey leen ko xam, jaay ceebam, ñu jaay ko doole, jaar ci ñàkk a jàngam, tëdd ci ay milliards am, ñu dem ci yoon mu gañe, ñu gën a tëdd ne duñ ko fay xaalisam. Loolu c'est pas normal. Bokk na ci dossier yi nga xam ne ñoo ma gën a naqari. Barke alxuraanu karim, bu ma mënoon a takku laxasu xeex ak waa banque bi ban fay ko xaalisam, dinaa ko def, parce que paa bi yërëm naa ko, xool naa ko comme sama papa, xool naa ko comme sama maam, parce que mat na ma maam. Man leer na ma ne paa bi mat na papa, sama papa. Su ma ko xoolee dama koy yërëm. Nit nag ni mu taxawee nii mooy yoon. Nit mënoo am sa alal ba pare ab banque di ci tëdd nga di ko bàyyeeg moom. Jot na ñun sénégalais yi ñu mobiliser wu taxaw ñu fay paa bi xaalisam, parce que mënoo ni yoreel nit ki xaalisam, tribunal bu ñu dem mu daan la, gañe la, nga continuer tëdd ci xaalisam. Loolu jaay doole la, loolu injustice la, te injustice kenn waru koo nangu fii ci Sénégal. Waaw, lu ñu tardeel Sénégal mooy injustice. Li rey 80 personnes mooy injustice. Injustice boobu ñu bëgg a jël teg ko ci kaw paa bi Bocar Samba Dièye. Nañu taxaw ñun ñëpp lànk ne dañuy xeex injustice comme ni ñu ko doon xeexe démb.
Waruñoo nangu benn banque di ñëw di jaay Sénégalais yi doole. Bu jaree ngeen boycotté banque bi, ngeen def ko. Su jaree ngeen tëj compte banque yi, ngeen def ko. Le président Ousmane Sonko, ñun xam nañ ne yow kuy xeex injustice nga. Le président Bassirou Diomaye Faye, xam nañ ne yow kuy xeex injustice nga. Ban bëggee jël toolu waa Njaga Njaay Ndengleer, da ngeen a taxawoon lànk teg ci seen bakkan. Kon paa bi tey jii, ñun ñëpp dañoo war a jël teg ci suñu bakkan, taxaw ne banque bi da nga ko fay xaalisam par la force. Bu fekkoon daa taxaw ne dañ maa yoreel xaalis képp, yam ci sax ñu mën a wax, mais dañoo dem ci yoon, dem tribunal, paa bi di gañe, pa banque bi ne du fay xaalisu paa bi. Loolu moo tegewul fenn. Ñi ngi woo jub, jubal, jubbanti, ñu jëmale ko ci banque bi, na ko fay xaalisam ba pare dollil ko ci ay amende, ndax paa bi sonn na, mag la. Kum doonoon sa baay, kum doonoon sa baay, doo ko seetaane nii. Ñooy liggéey ca banque ba te yoreel ko xaalis bi, kii bu doon seen baay du ngeen ko def nii, bu fekkoon seen maama du ngeen ko def nii. Kii bàyyi jàmbur la, maami jàmbur la, am famille, nekk fii ci Sénégal di patrimoine nag. Patrimoine la ci jaay ceeb, patrimoine la ci jaay ceeb, nekk ab patriote. Patriote mooy ku bëgg réewam, te bëgg sa réew mi ngi yem ci nga yor sa alal, investir ko ci Sénégal, jël ay doomi Sénégal ñuy liggéey, ngay fexewu bay taxawu Sénégal, di def lépp, di fay impôt, di respecter lépp, di ko fay fii ci Sénégal. Kon nañu ko taxawu, nañu ko jàppale, nañu ko soutenir ngir borom doole yi di bañ a taxaw di noot nit ñi. Loolu kenn waru koo nangu. Ñun duñ nangu injustice tey, duñu ko nangu suba, ndax démb nanguwuñ ko woon. Fay leen paa bi xaalisam. Yenn yi jaay doole la, yenn yi àq la. Ñun nag duñ bàyyi ba paa bi jóge fi ñu naan waa banque bi nangam nangam. Bi paa bi dund ci la ñuy taxaw di ko soutenir. Fay leen ko xaalisam, moo gën ci yéen.
Day xoola, da ngay gis entreprise boo xam ne ay travailleurs am yëpp, parce que c'est la première banque du Sénégal, ah, nañ ko waxante. CBAO, c'est la première banque du Sénégal, moo ëpp client. Gis nga, Allah akbar, gis nga bureau bi, plainte yi ma fiy jot contre CBAO, jotuma ko ci benn banque. Gis nga, nga nekk ci benn entreprise di fa liggéey, domicilier sa salaire CBAO, di fa fayeeku. Gis nga entreprise bi bu nekkee en difficulté ba def ay licenciement, gis nga ñi mu licencié noonu, ñi nekk CBAO, xam nga indemnité de licenciement bi foofu la koy virer pour ñoom jëli ko. CBAO day téye lépp. Te texte yi dafa wax ni indemnité de licenciement warul servir à rembourser des échéances. Banque ameloo ko xaalis tant que échéance bi jotul. Parce que sa digganteeg banque bi tableau d'amortissement la. Dañ la naan mois bi le 5 amel nga ko, beneen le 5 bi amel nga ko, avant le 5 ameloo ko.
Ok, xam naa ne.
Léegi nag CBAO moom, bu ñu leen viralee ay millions ci compte bi, day nangul lépp. Man ma dem na leen ñii ay liggéeykat la, ñoom dañoo ñàkk seen liggéey. Bu ñu leen viralee, jël leen seen échéance, ngeen jox leen li des, ne leen weer bi dem leen liggéey, créer emploi, créer valeur, weer bi di ñëw ngeen ñëw fay. CBAO ne ma xoolal, defuñu ko, lépp lañ jël, toroxal leen. Xoolal, xam nga bu ñu ko jëlee, xam nga xaalis bi boo ko jëlee, supposons kenn koo xam ne 100 000 francs la doon fay weer, ñu viré ko 5 millions, weer bu nekk mu tibb ci 5 millions. Xoolal, day jël cinq, day nangu 5 millions yëpp de, lebal ko Masamba ak Mademba. Weer bu dee mu génnee 100 000 fay, wax di am intérêt ci Masamba ak Mademba. Waaw, loolu jaadu na? Doo jox nit ki xaalisam mu dem liggéey si ñëw fay la, waaye yow nga jël xaalisam di ko lebal ci Masamba ak Mademba, moom mu torox di wutiwaat liggéey, alors que am na somme boo xam ne mën na ci créer entreprise, jël ñaari rakam ak doomam ñu ciy liggéey, weer bu dee mu fay. Banque bi di leen toroxal. Donc kaawu Bocar Samba Dièye cas bu simple la. Na autorité yi toogloo banque bi, toogloo Bocar Samba Dièye, ne Bocar, yow loo wax? Bocar da leen naan man banque bi kat nee na amel naa ko te amel ma ko. Mu ne Bocar, ñu ne banque bi, yow kii rek nee naan dafa amel, ana këyit ba? Amul këyit. Dinaa la envoyé ñetti traite yoo xam ne CBAO produire na ko. Loolu laa jotee ak Abdoul Mbaye, parce que Bocar Samba Dièye daf ma ne Abdoul Mbaye baayam muy kii le juge Kéba Mbaye, wóllëreem la woon, xaritam la woon. Mu wóolu ko, jàpp ni ni baay ji mel noonu la doom ji mel, ndekete doom ji délinquant la. Moom moo nekkoon directeur général CBAO jamono jooju.
Jamono yi ñuy commencé am problème ak
Bu ñuy commencé am problème. Moom moo nekkoon directeur général CBAO.
Salaam salaam, nuyu naa leen di leen bëggee bu baax a baax, di ñaan ngeen partagel ma sama vidéo bi. Ma ñëw rek daan leen di jox li gën a fës ci réew mi, waaye li gën a fës ci diggante département bu Mbacké. Man nag damay doomi Mbacké, waaye di doomi Touba. Kon lépp loo xam ne soxal na diggante Mbacké ak Touba rek, ma am ci kàddu, dama ciy wax. Sama vidéo bi nag maa ngi ñaan ngeen partagé waatal ko ba mu egg ci Gallo Ba, ndax Gallo Ba ku dugg ci sama paasu TikTok yàgg nga fee gis may wax ci Gallo Ba. Kan mooy Gallo Ba? Muy ki nga xam ne moo yoroon mairie bu Mbacké. May posé sama bopp question bi, di leen ko posé yéen ñi dëkk Mbacké ak Touba. Muy Gallo Ba, lan la def ci Mbacké Bawol ci diiru bi ñu ko dénkee mairie bi ak léegi? Man gisuma ko. Ci lan la taxawaay bu mu am ci mairie bi? Gallo Ba moomu bokkoon na ci ñiy pàccoo alal réew mi ak ñiy séddoo alal réew mi ak ñi nga xam ne yore woon nañ ay oto ak ay fetal yoo xamante ne doon ko tiiri ay nit. Ñun am nañ ci ay preuve ci élection yi ñu génn, bi ñu demee bay tëj suñu campagne, Gallo Ba la mu defoon ak ñun. Gallo Ba moomu tey moo woote le 10 ci Mbàkke Bawal. Ndax nag lan lay xëccoo? Muy élection locale yi ñu jëm. Gallo Ba dafa fas yéene nekkaat candidat, te bokkoon na ci ñuy pàccoo alal réew mi pour di xëccoo candidat. Nekk nag instant bi ci politique bu métti. Gallo Ba moomu moo baas ca stade bu Mbàkke. Nee naa yaay dafay woote lu muy inauguré. Lan lay inauguré? Inauguré bi nga xam ne yaa ngi koy def, yow sa doomi dëkk amuñu oto mbalit, ndax oto mbalit bi ñu yore batterie oto la paan. Gallo Ba, yaa ñàkk jom. Ga yore maanaam mairie bi, oto mbalit bi nga xam ne moom la ñuy tonnee mbalit bi ci Mbàkke Bawol, oto bi dafa paan batterie. Waaw, ku paan batterie tey nga ne yow da nga tànt boo xamante ne nii baas yooyu noonu, ku ne ku xam-xam ne ay millions lañ koy baase. Le 10 lay waajal pour inaugurer benn hôpital, xaw ma benn poste de santé la ñu wax. Te yow say doomi dëkk di souffrir. Yow Gallo Ba nga ne dangay préparer ay élection. Ma dina wax ne yéen doomi Mbàkke Bawol, am leen fulla, fayda, personnalité ak jom ci ni ma leen xamee woon. Man moom ku ma xam-xam ne doomi Mbàkke laa, te duma nangu mukk kuy salteel li nga xamante ne mooy Mbàkke Bawol, waaye di tilimal li nga xam ne mooy deru Bassirou Diomaye Faye ak suñu premier ministre Ousmane Sonko. Loolu duma ko nangu. Sama message bii nag maa ngi koy jàllale waale di ko jox tamit ci loxol Bassirou Diomaye Faye, sama premier ministre Ousmane Sonko. Gënuma leen a xam Gallo Ba. Gallo Ba moom ci ñu ñu war a woo ci la bokk pour mu wax budget bi ñu ko daan jox pour mu dugal ci maire. Ndax ku xam Mbàkke xam ne Mbàkke ci dëkk yi gën a pauvre ci la bokk, waaye ci dëkk yi gën a deltu ginnaaw ci la bokk, ci dëkk yi nga xamante ne mairie bi dafa war a liggéey te liggéeyul, mairie bu Touba Mbàkke ci la bokk. Kon Gallo Ba moomu tey moo ne day préparer ay élection. Gallo Ba, maa ngi lay xamal ne la yaa partagé woon nañu nag sama vidéo ba ma la defaloon ca élection présidentielle. Dégg naa la nga ma wax, woolu nga ma, ma ne la ñëwuma. Nga ne femme bii pourquoi mu nekk ci diggante département bi ak fitam bii mu yor te xamuma ko. Ma ne la pare woo pour xam ma, ndax man pare wu ma pour xam la, ndax man alali Sonko laa. Kon benn appel pareetul pour xam ma. Ma la wax ne Gallo Ba, man doomi Mbàkke pare naa pour tàllal sama loxo xeex la pour élection locale yi. Doo mus a nekk candidat, ndax amaloo ñu solo, amaloo ñu yitteel, liggéeyalu ñu doomi Mbàkke. Képp ku pare nag pour li may xeex mu itteel la, maa ngi coalition ak yow, tàllal la loxo, ñu taxawal benn fondation boo xam ne ànd taxaw Gallo Ba la tudd ci biir Mbàkke Bawol. Ndax man lépp loo xam ne day ñoŋal projet Bassirou Diomaye Faye, di ñoŋal li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko suñu premier ministre, man ci loolu laa nekk. Gallo Ba, bi Ousmane Sonko ñëw Mbàkke ci meeting bii ñu génn muy député yi, bi nga ñëwee ne da ngay yéeg ci podium bi, say xale def nañ fa xeeti reewande yoo xam ne ñun fàtteeguñu ko. Bi meeting bi jàllee, li nga wax Serigne Cheikh Thioro Mbàkke yépp mi ngi ci suñu nopp yi, ak li nga wax waa Touba yépp ak Pastef bu Touba mi ngi ci suñu nopp yi. Say gone dañu ko sànni taraf, fàtteeguñu ko. Nga ne nag dangaa bokkoon ci allié yi, naam dëgg la, waaye boo jàppee ne allié nga bu woon, dangaa pare pour laajaat mairie bi, duñu la ko jox ndax liggéeyoo ñu dara. Ñun gisuñu oto mbalit bu baax, gisuñu loon nga ñu taxawal lan mooy lan nga ñu taxawal Mbàkke ci diggante yow liñ la dénk muy maire. Ndax nag maire am na lu muy taxaw, yaa ngi ñoŋal sa bopp, di ñoŋal sa alal, di ñoŋal say doom ak say jabar. Kon Gallo Ba, rikk waay bul ma yóbbuwaat ci guerre bu ma miin, ndax man nee naa la man nekk ne man nekk ci comme ça ni ko opposant moo ma gënal, ndax man xeex moo may dundal. Man fekk lu ma war a dénoncer ma wax ko, loolu moo may dundal. Waaye diggante Mbàkke ak Touba, lépp lu ma fa gis te jaarul yoon, dinaa taxaw ci sama plateforme bi ma jàllale ko ba askan bépp dégg ma ne maa ngi yuuxu. Am na ñu may woo ñu bari, Adama gañe nga.
Neexuma, ndax man wér naa samay lenge, waaye lépp luy dimbali département bi ma dëkk te ma am kàddu mën a wax, dinaa ko jàllale, ndax Bassirou Diomaye Faye mën ko dégg, waaye Ousmane Sonko mën ko dégg ba mën a bàyyi xel loolu. Kon Gallo Ba, bul ñu fontoo. Maa ngi wax ne képp ku soxla mairie bu Mbàkke, bëgg a nekk candidat, demal nga samp, woo ma, ma tàllal ma sa loxo, ma ñëw xeex la, jàppale la, moo ma gënal Gallo Ba. Déggoo ma de, Gallo Ba, soo yore mairie bu Mbàkke te doo ko jëlaat, man Adama Diop mi maa la wax ne dinaa la xeex. Teel sama vidéo bi nag ba élection locale ñëwaat, dinaa dellusiwaat fii, ma taxaw, ma ne la Gallo Ba, man maa la waxoon ne la mairie bu Mbàkke doo ko yoraat, te maay ki lay xeex, maay kiy taxaw ba doo yorewaat mairie bu. Képp ku soxla mairie bu Mbàkke, bëgg a nekk candidat, demal nga samp, woo ma, ma tàllal ma sa loxo, ma ñëw xeex la, jàppale la, moo ma gënal Gallo Ba. Déggoo ma de, Gallo Ba, soo yore mairie bu Mbàkke te doo ko jëlaat, man Adama Diop mi maa la wax ne dinaa la xeex. Teel sama vidéo bi nag ba élection locale ñëwaat, dinaa dellusiwaat fii, ma taxaw, ma ne la Gallo Ba, man maa la waxoon ne la mairie bu Mbàkke doo ko yoraat, te maay ki lay xeex, maay kiy taxaw ba doo yorewaat mairie bu Mbàkke. Su ma la ko waxee, bu yeboo nga gëm ma. Pare naa nag, loo kupp ma baatar, yàgg say ñoñ, loo kupp ma baatar, ndax man dawuma yoole. Kon Gallo Ba, li ngay inauguré nii di woote ne dangay inauguré dara, sa oto mbalit yi amuñu batterie la ñu manqué, batterie oto ñu koy puus muy tàkk. Mbàkke ngi takk rib tilim, boole kook la fa war ci liggéeyu maire dafa fa tus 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 tus, xaalis yu bëri danga ne ko fundaas lekk ko. Déggoo ma de, ba pare ñëw ne dangay samp, loo samp ma sempi ko, barki Rasulilaay mi ma yaakaar. Kon dama ne bul sonn, bul sonal sa bopp. Ñun rupture la ñu woote, jub jubal jubbante. Gallo Ba, yow dañ la war a woo nga leeral ci budget bi ñu daan dugg ci mairie bi, nga rendre compte waa Sénégal ak doomi Mbàkke pour ñu xam xaalis bi ñu la daan jox, Gallo Ba, fan lay dugg. Beneen bi ci topp, oto yi nga xam ne yoroon nga ko ci campagne yi, ay pick-up, yor ay fetal di ñu ko tiire ba yàq suñuy oto. Loolu noonu dañ la ñëw, dañ la war a woo nga ñëw leeral loolu noonu, ak oto yooyu fan nga ko jële woon, ak arme yooyu anamu. Lu ma wax loolu, nañu partagé sama vidéo bi ba Gallo Ba jot ci, wala ay goney Gallo Ba. Man la Kenza bi, loolu laa amoon ci lu may wax.
Kaamil la ci def. Moom bu muy tëdd, lal boobu moo gën a sonn, moom foofu lay tëdd. Donc nit ku oyof la. Yàgg liggéeyal Sénégal. Gis nga Abdou Diouf, saa yu ceeb manqué wala commerçant yi bëgg a yokk ceeb, da doon daw ci Bocar Samba Dièye ne ko commerçant yi dañoo bëgg yokk ceeb, te bu boobaa Sénégal du ñu am lu ñu dundee. Te fi mu nekk ni ci yow laa yaakaar pour que yokkute boobu bañ a jàllal. Bocar Samba Dièye ne ko danga may yónnee ay policiers ñu ñëw escorté ma. Ma wàccee fi ay bateau ceeb yoo xam ne ceeb du yokk. Noonu lañ ko doon escorté, muy jaay, muy jaay, muy jaay ba ceeb kenn mënu koo yokk. Am jamono joo xam dafa ne day bàyyi jaay parce que màgget na. Ablaye Wade moo yónni Macky Sall bii. Mu dem ne ko Ablaye Wade nee na boo bàyyee jaay danañ ko jëflante ak yow. Danañ ko jëflante ak yow parce que da ngaa bëgg a saboter dundum Sénégal. Xam nga jamono yooyu, importateur de riz yi bëriwuñu. Marché bi bëriwul comme jamono jii. Ñu ko ci xamoon ak ñu ko ci miinoon bëriwuñu. Bocar Samba Dièye, genre yooyu ñoo doon investir pour que Sénégalais yi mën a am ceeb di dundee. Léegi moom ak CBAO. CBAO amul këyit boo xam ne firndeel na ni Bocar Samba Dièye moo ko amel xaalis. Mu nangu bien yëpp. Te rapport bi dafa leer, dafa ne. Gis nga, ñun ñëpp xam nañ ko, banque bu la nee accordé naa la benn découvert boo xam ne fii Sénégal laa wax 50 000 la. Boo bëggee def benn dépense bu 100 000, ah, il faut que ngeen am fu ngeen jaar. Boo joxee ay garantie yoo xam ne ligne de crédit bi nangam la la ko limité, plafonné, boo ko bëggee dépassé da ngay indi ay garantie yu bees pour mu defal la dépassement. Waaw, nan la Bocar Samba Dièye mën a amee benn ligne de crédit boo xam ne presque 5 milliards la, ñoom mu leen di amel 5 milliards 650 millions plus 2 milliards muy 7 milliards? Expert bi ne la loolu du xam-xam, du xam-xam finance. Donc Bocar Samba Dièye mag la, Màgget na, mais mënta fàtte histoire bi. Gis nga, bu la ko raconté ni mu ko doon raconté en 2014, 2015. Ba tey boo génnee vidéo yi, même chose la lay waxaat ci mbir bi. Donc dañ koo tooñ. Léegi nag bu muy bëri banque bi, moom kese la. Banque dafa am doole. Bocar Samba Dièye sénégalais la boo xam ne daan doon sàcc, daan doon randal. Day doon fay douane normal. Bateau ceeb yépp yuy ñëw wàcc fii, da doon dem fay douane, fay impôt. Sénégal di ci tabax ay école, di ci tabax ay dispensaire, di ko jëriñoo lu mu dugal ci impôt. Tey état waroon na ko génnee, xamal sénégalais ñaata la Bocar Samba, ñaata milliards la Bocar Samba Dièye dugal ci keesam. Ay liggéey, yor entreprise am, jël ay nit ci ndongo daara. Mais ñu jàpp ni naaguru la, jàngul, donc mën nañ ko teg yenn yi. Moom ak banque bi, muy gagné banque bi, banque bi di def ay appel. Gagné na leen 11 fois, banque bi di def appel. 11 fois banque bi def appel. Ba ci bu mujj bi, ñu kase benn décision, mu def appel moom, ñu kasewaat ko, te même personne moo ko kase, même juge moo ko kase, même juge moo ko kase. Xam nga banque yi bu ñu amee fu jaar ak yow ba am la, xam nga juge tey bu jugé benn mbir, bu defee appel war ko jugé.
War ko War ko jugé waat loolu.
Waaw, loolay problème bi. Dafa bokk ci cabinet boobu.